Ñu ngi ci kawam, ñu ngi jéem. Ñu ngi jéem de.
Alhamdulilah, dañuy jéem rek.
Mbir yi moom lu jiwo jeexul jógu fa.
Jógu fa.
Yëf yi moom.
Loolu la wolof wax de.
Ñoddi rek xam naa Yàgg yàgg dina dikk de.
Jiwo jeexul jógu fa. Te ñoddi moom bu daggul rek dikk. Waaw, bi lay wax nga dëgg.
Xam nga taaxirlu dafa am solo, patience. Taaxirlu, farlu.
Waaw.
Ak gëm.
Day wallaay.
Dafa am solo de. Muy patience, persévérance et passion.
Et passion.
Ñett yi daal bu la daree te sàgganoo ci benn, mun nga dem fu sori de.
Lay wax nga dëgg.
Waaw, jërëjëf.
Dakar Dem Dikk.
Waaw.
Nañ tey duñ daw, tey duñ dem, duñ dikk.
Waaw, tey xam naa ne ñu bari daañu teendefal ci arrêt yi, duñu gis woto.
Tey ak suba. Waaw, da ciy baax ñu wax leen ko rek, def leen benn publicité gratuite rek.
Aha, woto yi duñu daw.
Pour gars yi ba yàgg ci arrêt yi.
Arrêt yi, waaw. Amoon yéene doxi soxla ci waxtu.
Xam ne ni
te duñu gis benn woto bu Dakar bu dikk.
Tey moom, tey ak suba moom, benn oto ci ñoom du daw.
Du daw. Mangoog actualité
Parce que xam naa li leen daloon yi paas lañuy bañ mu dal leen.
Mangoog loolu sax, Seydina, la ñuy waxtaanee ndax réew maa ngi toog ci nen. Dossier Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ak déclaration bi nga xamante ne moom la procureur général def ci dossier yi fi tegee ci tabal ji, jëm ci mbirum assassinat Ousmane Sonko, jëm ci tamit commando yam ca tudd, mbirum itamit rapport Cour des comptes ñeel koppar googe ñu jot a luubal ci mbas mi. Wax na itamit ci docteur Babacar Niang, mbir yu bari sulli na ko démb, teg ko ci tabal ji. Noo jàngatee procureur général ak point de presse am?
Loolu ndax yaakaar nga ne xaj na fi?
Waaw, xam naa ne dina xam naa tënk rek.
Parce que yaa na ma woon 8h30 rek la ñuy
Waaw, mais xam naa tënk rek, benn virgule ama may ñu benn virgule moom ak
Actuellement 8h30, xam nga man damaa dégg ndigal.
Waaw, mais Waaw, mais xam naa ne daal situation oblige.
ba nga ne ma daal dañuy yem 8h30.
Ëmma baax na ak Bijou mangoog service commercial, ñu jégal ñu ndax bi actualité Seydina bañ cee addu dina doon
Ah non, dañ ci àddandoo maag yow rek.
Waaw, acca, noo jàngatee mbir yi gannaaw li nga xamante ne mooy dossier yu tege ci tabal ji te mu tàng jër?
Waaw, suivre nañ dossier bi, ah. Suivre nañ ko démb, moom procureur. Wax na nag, wax na ci dossier médicalu Ousmane Sonko. Dem na sax ba dugg ci génne ay révélation.
Tout à fait.
Comme quoi que ne la nga xam ne ni jot na koo fay foofu la ci wàllu koppar.
600 000.
Waxit aussi ña nga xam ne ni jot na leen entendre. Ay médecins.
Oui.
Léegi nag question bi ñuy posé wu mooy lan moo tax moom procureur intéressé wu ci santé wu Ousmane Sonko, parce que dafa jàpp ne dossier assassinat la.
Oui.
Question la bu ñëpp di posé.
Di posé, waay.
Mu nekk nag loo xam ne nii boo xoolee am na si ñoo xam ne dañu jàpp ne li mu def violation la secret médical.
Wuy ñi.
Mais ak lu ciy mënti am, moom procureur démb wax na, mais ci wax gi mu wax aussi, man li ma ci jàngat mooy ci diggante bi lan moo fi war a mën a changer wu ba ñoom état, ba ñoom procureur du soucier wu ci Ousmane Sonko.
Oui.
Maanaam ci wàllu wér-gu-yaramam, moo xam ci wàllu nekkinam la, moo xam ci leneen ak leneen.
nekkinam
Parce que boo gisee mu wax loolu, xam nga la, parce que boo xoolee manifestation yi fi amoon keroog, wala li ko jiitu sax avant le 16, Ousmane Sonko ay takk der dañ ko fekk ci otom, toj oto ba.
Le 16 Waaw, nguufaanu ko yóbbu.
Nguufaanu ko daal di koy jóbbu. Dégguñu moom procureur mu yëy yàbbi si. Keroog le 16 mars aussi, même procédé moom la gars yi def, dégguñu moom la procureur wax ci. Ñu dégg fi ay nit ñoo xam ne ni ay kilifa la ñu nekk ci parti bii di APR. Ñu yëkkati ay kàddu wax ne Ousmane Sonko dañu ko war a rey.
Oui, am na fi.
Déggu moom procureur mu wax ci. Kon ci diggante bi lan moo fi war a mën a changé wu ba moom procureur di intéressé wu ci assassinat ki nga xamoo de Ousmane Sonko, dem sax bay dugg ci dossier médical am?
Médical lu mata càmbar.
Léegi nag ñaar la. Benn mooy wane Sénégalais yi ne Ousmane Sonko dafay tappale.
Waaw, xëy na moom lañ ci jublu.
La muy wax amul. Ñaareel aussi wax ne wane ne aussi produit boobu nga xam ne nii moom lay tuur ci kawam, ku ko tuur ci moom ab militant AP Pastef la.
Te
Te dañ jàpp ne ab vinaigre la ko Ousmane Sonko dafay tappale. Man fa laa ko jàppee man ci cadre boobu. Mais ndax tappale wala am déet, ñoom waa Pastef wala moom Ousmane Sonko def nañ ay prélèvement ci yéreem.
Oui.
Yóbbu nañ ko à l'extérieur, demander à ce que vraiment ñu xoolee leen liquide boobu la lan la.
Lana ak lu.
Ndax liquide bi nag tooke la waaw am déet, daañu ci dellu si waat. Mais fi nga xam ne nii foofu laay gën a accentuer sama jàngat, Ablaye, mu ngi jëm ci affaire Commando yi nga xam ne ni moom procureur wax na ko.
Way, am ñu ci jot a teg loxo, am ñu ci jot a tudd.
Démb sax da cee wax ba noppi def ci commentaire.
Way.
Nga xam ne kii léegi nekkatul ci cadre procureur, waaye mu ngi dugg ci cadre politique. Parce que bu demee ba wax ne ñoom ñi nga xam ne ni ñoom la ñuy jàpp ñuy ay commando, li leen tax a jóg mooy cibler ay doomi aadama yoo xam ne ay boroomi tur lañu, muy ay politiciens, ay responsables yoo xam ne ay responsable politique lañu, ba ci ay kilifa diina ngir attaquer leen.
Boromi tur, way.
Loolu question la boo xam ni dañ koy war a mën a poser. D'autant plus que récemment lañ fi jàpp ay doomi aadama, tuumal leen ay forces spéciales. Léegi nag bu ñu demee nag ba jël doomu aadama yooyu dina xaw a méngale ak waa MFDC, je me pose la question, mais ci ban Sénégal lañ ne?
Mangok.
Kon c'est-à-dire que loolu danger la.
Te junjoon nga ko fi fan yële passé, waxoon nga ko fi ne Pastef ci suul ko lañ jëm.
Te dox naa la ko, gis nga bu ñu cadre politique bi ñu nekk, nañ ko yemale ci cadre politique, buñ ko jéem a toxal.
Waaw, warta tuxu, warta rogolaan feneen.
Non, buñ ko toxal, c'est que buñ ko yóbbu ci ay région, buñ ko yóbbu ci ay xeexu MFDC ak ñoom seen, nañ ko yemale ci cadre politique.
Waaw, na yem ci politique, géew politique bi daal waru cee génn.
Léegi nag boo demee ba jël ay nit di leen tuumal ne vraiment ay ñoom nee nañ ay commando lañu, da nga jàpp ne ñii dañoo jóg uniquement pour jéem a tout addu kalpe, maanaam pour jéem a addu daaneel nguur gi fi ne.
Yee fitna ak bundu xatal.
Dem ba di leen méngale ak ay rebelle ak ñoom seen, loolu yaa ngi génn ci cadre boobu. Te loolu rafetul. Nañu jàpp ne politique bi war ñu koy jël di ko méngale ay waaso, war ñu koy jël di ko méngale ay région, war ñu koy jël di ko méngale ay mouvement.
Région.
Nañuy yem ci cadre politique. Moo tax ma jàpp ne fii ba keroog muy sotti, ñoom état bu Sénégal ñu ngi nekk ci benn programme boo xam lañ ci jublu mooy éliminer parti Pastef, fexe ba parti bi doon exister.
Bo di konte warta am. Dootul amati ci cartographie politique bu Sénégal.
Parce que li nga xam ne ni procureur teg na ko démb ci parti bi rek, ay yoon la yu gaaw pour mu ne kat parti Pastef wartul exister, parce que nekkatul parti politique waaye ab mouvement rébellion la. Léegi nag li may laaj mooy lan moo tax moom procureur intéressé wu ci ay commando? Lan moo tax procureur intéressé wu ci ay forces spéciales? Alors que ci lu yàggul dara ñun sénégalais yi gis nañu ay nervi
Borom yi doole ak seeni ngànnaay,
yoo xam ni dañu ànd ak ay alkaati, ñu wane leen ci télévision bi, di leen wane ci réseaux sociaux yi, ñuy jël ay bal di ko soqi ci ay doomi aadama.
yor seeni jaasi.
Mais léegi nag nervi yooyu le ñu bëri jàpp ne nguur gi ñoom ñoo leen yónni woon, mais nervi yooyu le naka lañ leen mën a duppee?
Way.
Ak lan moo tax aussi moom procureur démul def point de presse pour leeral taxawaayu nervi yooyu le? C'est que ab nguur boo ko bëggee yor wala nga nekk ab procureur yi nekk ci yoon, booy doxal da ngay doon ndey ji seex di tëddee njaaxaanaay.
Way, te dee njaaxaanaay. Jërëjëf Seydina.
Mais ci waxam démb da ngay sentir ne kii dafa bëgg a làq doom dóor doom, te loolu rafetul Ablaye.
Dóor doom.
Gis nga suñu Sénégal gi, ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñuy dénk wàllu yoon dañuy jàpp ci Yàlla ba ñu ko taalal.
Jërëjëf. Way. Way.
Ñoom ñi nga xam ñoom la ñuy dénk wàllu yoon nañ jàpp ci Yàlla bañ koo taal.
Way, surtout ça.
Gis nga privilège yi leen di jox, opportunité yi ñu am ak leneen ak leneen li ñu am, nañ jàpp ne fii lañ koy bàyyi. Te Sénégal gii bu tàkkee ëllëg nañ jàpp ne ñoom mënuñu see génn. Te Yàlla dafa wax ne képp koo xam ne ab attekat nga, loo fi atte tey di nga ko attewaat.
Allahu akbar.
Te wóolu war nañ koy seetaat.
Lu mat a bàyyi xel la.
Gis nga bëgg nguur bu mu la tax nga wax nguur loo xam ne mënta ne.
Jërëjëf.
Moo tax man lu lay sàkku ci suñu justice bi, di ko sàkku ci suñu magistrat yi, nañu doxal yoon, nañu maandu ci seen kàddu, nañu maandu ci décision yi jël, parce que loolu kese moom moo tax Sénégal mën nekk jàmm.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Mais bu ñu ko deful, Sénégal dafay embrasé wu, te loolu nekkul li gën ci ñun.
Mangoog. Jërëjëf Seydina, xam naa ñu ngi lay jaajëfal, waxtu wi xoj nañu, service commercial taxaw na. Waaw, te tàng nga jër.
War naa gën a xuus
Suba la alxamis defe naa. Ah ama waaw, suba la alxamis de, waaw. Su ko defee suba rek ñu ñëwaat.
non, parce que bu dee ay ponk
Waaw, bëri na, xam nga li sur le plan nga am actuellement nii, yaa ngi ko tiim nii. Ama sa waa ji tàng na jër, te tamit xam naa ne la mu bëgg a jukkiwaat bari na, mais xam naa Seydina dañ koy taxañ rek ba suba incha allah.
non, tànguma sax, tànguma parce que xam nga émission bi li tax mu am solo mooy que dañuy leeral askan wi, dañuy leeral sama mbokk yi, sama nijaay ji nekk Jolof ak sama jaam bi nekk Diofior te xamul lu réew mi dem.
Waaw, am na ci solo. Waaw, Jolof, Diofior, Toubacouta ak Medina Njaaj be, waaw, am na ci solo, gindi leen ci lu bare bare.
Loolu mooy importance émission bi, di leen leeralal, di leen gindi pour que ñu ubbi seeni gët.
Jërëjëf, wax nga dëgg.
Mais c'est dommage parce que bëggoon naa ñu wax ci loolu bari bari, mais daañu ci dellu soit.
Mangoog dina jërëjëf, dina leer ci leeru jamono Walf FM. Ñu bàyyi la nga tàggoo Seydina Omar Ba, borom nay leer. Seydina bëggul lëndëm, maa ngay dem, jërëjëf.
Jël kàddu gi delluwaat ko bisu Thiam daf rek, su ko defee mu wéeg ñun des ci émission bi di Douceur matinale, yendoog jàmm.